Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm si
seen chaîne bi di Sen Cours TV. Tey nag dañuy ñëw yéen si li nga xam ne mooy sept point wala sept secret yi nga xam ne mooy tax nga mën a conjuguer wala nga xam ne li ñuy wax question tag. Première bi moo nekk nii, mooy main clause. Bu fekkee affirmatif la, gis nga tag question bi négatif lay nekk. Main clause bi bu nekkee négatif, tag question bi mi nekk mooy affirmatif. Troisième bi mooy ñooy bokk même temps, ñoom ñaar ñëpp, main clause bi ak tag question bi ñooy bokk même temps. Bu jéem a xool beneen temps, bu nekkee présent bi présent lay, bu nekkee past bi past lay nekk. Dinañ ko gis incha Allah. Ba léegi ñuy fàttali ne anglais trois catégories la am verbe. Am nañ ordinary verb comme ay speak, write, live ak yeneeni ordinary verb yi. Ñoom bu ñuy def tag bi, verb to do la ñuy utiliser. Beneen catégorie mooy auxiliary verb bi comme have ak be, mooy avoir ak être. Ñoom bu ñuy def, bu ñu koy def pour question tag, ñoom ci boppam ñooy nekk question tag, ñoom ñooy nekk main verb bi, ñooy nekk ci question tag bi. Beneen bi des mooy modal verb bi. Ñoom itam comme ni auxiliary verb bi, ñooy nekk main clause bi, waaye ñooy nekk ci question tag bi. Quatrième bi mooy exemple yi ñuy joxe. I am teaching you mooy maa ngi lay jàngal. Aren't I? Ndax jàngaluma la? We can see the sky, ñun mën nañuy gis asamaan si. Can't we? Ndax mënuñ koo gis? You use a phone, yaa ngi utiliser téléphone. Don't you? Ndax neewa di ko utiliser? They have a house, ñoom day am nañ ak kër. Haven't they? Wala amuñ ko? He is my friend, moom de sama xarit, ndax du sama xarit? Cinquième bi, subject yi njëkk ñëw ci première phrase bi, ñoom ñoo mujj ñëw ci dernière phrase bi. Même subject mooy ñëwaat, beneen du ñëwaat. I am teaching you, aren't I? Gis nga I. We can see the sky, can't we? Gis nga we. You use a phone, don't you? Kon gis nga you mooy ñëwaat. They have a house, haven't they? They mooy ñëwaat. He is my friend, isn't he? Moom mooy ñëwaat. Ok.
Sixième secret bi mooy bu dee ni auxiliary verb la comme am, nga xam ne muy bàyyi ko ci verb to be, moom mooy ñëw ci main clause bi, mooy ñëw même ci tag question bi. Ok, bu dee ni modal verb la, demee ni can, nga xam ne modal verb la, moom mooy ñëwaat ci main clause bi, mooy ñëw tim ci li nga xam ne mooy tag question bi. Mais gis nga use ordinary verb la, te waxoon nañ ci gannaaw ne ordinary verb bi du la ñuy ànd ak. Gis nga tag question bi don't you la. Gis nga have auxiliary verb la, moo tax moo ñëw ci main clause bi, moo ñëw tim ci tag question bi. They have a phone, haven't they? Is, gis nga ko, moo ñëwaat moom itam auxiliary verb to be la. He is my friend, kon isn't he? Léegi nag leneen li sax am mooy boo gisee I am teaching you, aren't I, négation bu fekkente ne dafa nekk ci première personne du singulier muy I, bu dee ne toog tag question bi, duñu wax amanta I, duñu wax amanta, loolu mënuñ ko wax. Li ñu wax mooy aren't. Gis nga li exceptionnel la nag, aren't fii rek la am droit nekk. Ok, bu dut fii da nga gis ne aren't soit mu am they are, they aren't, wala we are, we aren't, wala you are, you aren't. Ok, waaye I bu ànd ak aren't ci question tag rek la nekk. Kon question tag bu fekkente ne main clause bi I lañ am, négation bi bu fekkee ne verb to be la, dañ naan aren't I. Léegi nag ñu xool fan la main clause bi di.
Nekk négation, tag question bi nekk affirmative. Gis nga, I am not teaching you, am I? We cannot see the sky, can we? You don't use a phone, do you? They have not a house, have they? He is not my friend, is he? She will not be your wife, will she? Système bi nga xam ne danga ko war a bàyyi xel bu baax, nga xam ba léegi question tag dama koy def sax mu ànd ak pratique, mooy bu main clause bi bu amul pronom mu am nom exactement. Bu boobaa tim bul fàtte lu ñu waxoon ci gannaaw que ne pronom bi mooy ñëwaat. Kon bu fekkee ne nom bi mooy ñëw, pronom bi mooy ñëw ci question tag bi. Senegal is my country, isn't it? Sénégal mooy sama réew, wala duut ko? Léegi isn't it, da nga war a xam pronom Sénégal, no Sénégal lan lay remplacer, ban pronom la war a jël, mooy lan? It. Ok, moo tax ma ne isn't it, kon mooy génn fee. Mais boobaa no bi du ñëw ci question tag bi de, pronom bi mooy ñëw ci question tag, mais pronom boobu day méngoo ak no bi ñu am ci main clause bi. Comme money can buy peace, ma ne xaalis de mën na jënd jàmm. Can it? Gis nga, can it, ndax mënul koo jënd? Gis nga, it, ndax xaalis mooy money, it la, parce que it moo koy remplacer. Sadio Mané is a star. Sadio Mané star la. Léegi ñu xool Sadio Mané ban pronom la, buñ ci pronom yi ban moo koy remplacer, ñu ne he. Kon isn't he lay wax. My wife loves me. Léegi wife mooy lan? Mooy jabar, sama jabar. Wife jigéen, du mu nekk he wala she? She. Ok, doesn't she? Gis nga, est-ce que wife bi ñëwaat na? Déedéet, pronom bi nga xam ne moom la war a jël mooy ñëw, muy doesn't she. Ok, Fallou and Ali subscribe. Fallou ak Ali abonné nañ. Don't they? Ndax abonné wuñ? Gis nga, don't they, parce que Fallou and Ali, they moo koy remplace, pronom they. Ali learns English. Ali mu ngi jàng anglais. Ok, doesn't he? Doesn't he, parce que Ali comme Sadio Mané, ndax he la ñuy wax.
Ba léegi ci pratique bi, comme li ñu waxoon ci gannaaw rek, ordinary verb yëpp to do la ñuy utiliser. Pour gën ko leeral, boobaa main clause bu ñëwee, question tag bi to do lay nekk. Gis nga, comme you like me, yow bëgg nga ma, don't you? Wala déet? Boo defoon inverse tim, do ngay indi. Boo waxoon ni you don't like me, yow bëggoo ma, danga naan do you? Ok, gis nga, mu nekk nii inverse bi, you don't know me, yow xamoo ma, do you? Gis nga, parce que know fii mooy nekk main verb bi, loolu moo tax. Gis nga, you don't know me,